Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi ñuy bàyyi xel, rawatina mbokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci biir réew mi di Sénégal mbaa ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te di leen ko baal, di ñaan kenn ku nekk ku ni jàkk suñu vidéo, yàlla na suñu borom dogal mu fekk la ci jàmm, nga nekk ci jàmm, yendoo jàmm, fanaane ko, wóyee ko. Kon nag ñu dellusiwaat nag tey àndaat ak ki nga xam ni nee naa leen jamono yi moom bépp sëriñ bu nekk ci réseaux sociaux yi mbaa ci internet bi mbaa ci rajo yeeg fu ne di dox ci loo xam ne lu wérul la ak luy lëntal askan wi, jàpp leen ni ki leen di faxas yegsi na, te mooy sëriñ Modou Faye Baye Fall, di dox ci dëgg, di dox ci leer, di dimbali jaamu yàlla yi, ndax dañoo sonn te yelloon dimbal ci kàttanu suñu borom. Kenn ku ne la mu ëppalee sa moroom, moom day faral di wax ni danga ko caa war a dimbali. Kon ku ëppale nit xam-xam, sa borom jagleel la ko, moom nee na li mu gis te di ci dox mooy da nga caa war a dimbali ka nga tane. Tey nag ñu ñëw ak ci moom jataay boo xam ni waxuñu ci faj, waxuñu ci xam-xam, tolluwaay jamono la ñuy waxtaanee. Balaa ñu dugg ci fi ñuy waxtaan tolluwaay jamono, damay bàyyi mu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan. Moom Serigne Modou Faye Baye Fall nekk ci jàmm gën. Boo ñëwee ba tableau xaadim, kër maamu Sitta ak këram ñoo jàkkaarloo. Kon nag tey dama bëgg fi ñu dugg di waxtaan, ndax jamono ji fi ñu toll nii fit yëpp a dem. Naa bàyyi mu dikk nuyoo, ñu door a dikk ci rajo toon. Sëñ Modou, maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Moussa, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy toog di ñu teewlu te di ñu seetaan. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci àdduna bépp yàlla suñu borom def fi jàmm. Di nuyu sama sëriñ, sëñ Mourtala Fall moom sëriñ Cheikh Modou Mbenda Fall, di ko siyaaraat bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, waaw.
Jërëjëf sëriñ Modou Faye Baye Fall. Waaye jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, dégg ngeen nuyoo bu am solo boobu. Fi mu ubbee nag foofu laa koy laajee, ndax mi ngi ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Sëñ Modou, fi mu toll nii fit yëpp dem nañ, njàqare taxaw na ndax benn tawat bu xew di coronavirus. Corona fi mu toll nii dañ ko doon dégg muy law di law ba egsi ci ñun. Sëñ Modou, fi mu toll nii njàqare, nit ku jàqare am tiitaange, balaa maa ñëw ci tawat ji, maanaam loolu nan lañ war a jëflante ak yow, ban comportement lañ war a comporter ak yow, ak ban façon langage lañ war di waxee ak yow ba sa xel dellu si, nga mën a ànd ak sa sérénité ba mën a dund ci dal?
Waaw, comme ni ko ñëpp déggee rek ak ni ko ñëpp yëgee rek, noonu lañ ko yëgee. Te tey dañoo toll ci jamono joo xam ne li ñuy wax rek, tawat moom tawat la rek, tawat bu mën di doon tawat la. Yàgg naa koy wax, nattu nattu la. Yàlla moo koy wàcce, moo koy teg ab jaamam. Tawat bu mu wàcce itam ci ay mbindeefam, am na lu koy saafara, xam na lu koy saafara, te def na ko ci ñoo xam ne ñoo war a saafara tawat boobu. Kon tawat bu mën di doon rek day wér. Lépp lu am itam ñam war a dal, suñu borom programme na ko ba pare. Ña ca war a loru itam, suñu borom programme na ko ba pare. Képp ku ci war a wér itam, suñu borom programme na ko. Ñi ko war a faj itam, suñu borom dina ubbi seen xel ba def ci ñoom xam-xam boo xam ne ñi ci war a wér ñëpp, suñu borom dina tàggat loo xamante nii ñooñu dinañ am xelu faj ci doomu aadama yooyu ñu wér. Kon tawat bu mën di doon rek, muy man muy keneen, jërul tiit. Soo ko waxee nag dina diis, jërul tiit, dina diis, waaye lépp lu dal ci kaw doomu aadama mi rek, na ko jàppee ne sababu suñu borom la, di ñaan yàlla teggil ko ko. Waaye jërut yenn yi, jërut itam yenn wax yu ñaaw yiñ ciy dégg ak yenn jëfin yu ñaaw yeeg yenn yiñ ci indi ay règlement de compte di ci waxe neneen noo xam ne waruñ cee waxe. Di sant itam Macky Sall, président bi, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax cant gi mooy li mu war a def lépp def na ko. Di ko ñaan rek mu xam ne ñun ñëpp ak njabootam lañ, xam ne ñun ñëpp moo ñu yilif, ndax moom la yàlla def muy président réew mi. Nit su ko yàlla defee dara, nit ñi dañ koy nangu. Kenn ku ci nekk am na lu la yàlla cëral. Moom ci li mu nekk xëccu na ci ba suñu boroom dénk ko ne ko yow yaay jiite Sénégal. Képp ku fi nekk moom moo ko jiite. Nit nag, kenn ku ci ne sa kër am nga fa kilifa. Ku samp sa kër ku ne yaay kilifa kër ga.
Moom itam ni mu nekkee jiite waa Sénégal, noonu la nekkee kilifa waa réew mi. Kon buy wax dañ ko war a déglu. Lu mu wax itam, ay doomu aadama waruñoo taxaw fële di ko weddi wala di wax ne lii amut wala nangam amul. Nañu jiital li nga xam ne moo dal ci askan wi te askan wi bëgg ku leen xetli, nañu jiital loolu. Kon lépp lu ci président bi wax ne nañ ci doxe noonu, maanaam nañ ci doxe noonu te déglu ko, ndax mooy suñu kilifa. Kon man daal d'accorduma ak ñi nga xam ne dañuy wax ba pare ñu naan suñu njiit yi waxuñu dëgg ak du ñu wax dëgg ak dañuy nangam. Loolu du cër te du ay teggin. Te tey nit ki boo nekkee taalibe da ngaa war a am ay teggin, am yar, am nooy doxe, di déglu ci say kilifa. Ndax même bu nekkee suñu président, ñun am nañ kilifa. Suñu kilifa génn di sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Acte bi mu def dafa rafet, te ba mu ko defee ba pare rek la ñëpp waroon a tëj seeni gémmiñ noppi. Ñëpp nag, ndax génn na xam la ne lii kat nattu la bu dal suñu kaw. Am na cër bu ko ci suñu boroom dénk, génne na ci alalam jox président bi ne ko taxawu ci ñi nga xam ne ñoo yor tawat bi. Loolu di lu rafet loo xam ne ñun kenn kenn ku ci nekk rek da ngaa war na góorgóorlu fexe def noonu, jàppale ko ci loolu. Waaye jëratul débat, jëratul wax ju ñaaw. Te nit ñi nañu moytu. Moytu gi mooy nit képp ku Yàlla jiital am na lu tax mu jiital ko, ndax Yàlla du jël loo xamante ne nii gënul ci aw askanu lëmm mu leen koy jox. Kon ñi saaga président ak di wax président naka su noonu ak di wax wax ju ñaaw, nañ ko moytu. Nañ ko moytu te maanaam xëcc jàmm ak ñaan jàmm. Loolu mooy li nga xamante nii man mooy sama gis-gis. Man faruma, du ma ragal, ragaluma kenn, wutuma ku ma woo, wutuma ku ma gërëm, wutuma ku ma sant. Damay wax te Yàlla tax. Li may wax te Yàlla tax, nangul naa président ne ko lii muy def man ànd naa ceeg moom. Nangul naa ko it ne ko moo ma jiite, nangul naa ko ne ko moo jiite Sénégal. Te nit ku xam dara, nit du la jiite nga koy tax di bu waxee nga ne du dëgg wala bu waxee nga ne loolu amul. Loolu nañ ko moytu, ndax nit ki mun laa jiite ngay taxaw su waxee dara nga ne li mu wax du dëgg, su nee nangam am ne nga ne nangam amut, bu nee nañ def nangam nga ne duñ def lii. Te la muy wax pour man, bu fekkee nit ku jub la, nit la ku tegu ci yoon, intérêt réew mi moo tax muy wax. Kon nañu jàppee loolu, wormaal ko, wormaal ak njabootam, te wàññi wax ju ñaaw ji ñuy wax ci moom, wàññi wax ju ñaaw ji ñuy wax ci ak njabootam. Su ko defee suñu borom mën nañoo dimbale, yërëm ñu, ndax Yàlla moo xam lépp, moo yor programme am, mooy def. Te lépp lu mu def nañ ci ànd ak moom. Lépp lu mu def nañ ko nangu, nangoo nekk ay jaam, nangoo nekk ay jullit, nangoo nekk taalibe Serigne Touba. Feebar bi am na fii ak am na fee, maanaam kenn ku ci nekk boo koy dégg ñaanal Yàlla di ci am dégg mu bañ laa dal. Waaye képp ku mu dal ñaanal Yàlla suñu borom teggil ko ko, mu oyof ci moom ak njabootam. Loolu mooy solution. Mais am na ak amut du xalaat bu rafet, du wax ju rafet, du wax ju tegginewut. Ndax képp ku toogati naan tey lii am na ak amut, yaa ngi mel ne yaa ngi weddi tey sa kilifa. Ndax tey sëñ Muntaxa bi mu jógee def rek la ñëpp, maanaam kenn waratul xool lu leer ak lu leerul, da ngaa war a gëmm rek def li nga war a def te yërëm nit ñi te jàppalante. Loolu daal am naa lu ma ko ci wax loo xam ne su ma sañoon néew ma nag li ma wax moo baax, li nekk suma xol laay wax ak li ma gëm. Waaw, nit day bëgg lu rafet di jëf lu rafet. Loolu daal xam nañ ko.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Modou Faye Baye Fall. Waaye jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen fi Serigne Modou duggee, daanaka daa ndar képp lépp luñ ko naroon a laaj, tënk na ko tënkin boo xamante nii yaakaar naa ni mat na, matale na ci képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp di ñu seetaan. Fi jamono toll laaj na ñu delloo si xel yi tey jëfandikoo xel yi, bañ a jiital xol yi ak bëgg-bëgg yi. Kenn ku ci nekk nañ jëfandikoo xel yi nag, ndax la Alquran waxoon li qawmin yaqilun waaye afala tatafakkarun. Kon nag dafa am solo nañuy jëfandikoo suñuy xel te di ci xalaat, xool fi nga xamante ne fa la ñuy jaar ba mën a daan balaa ak musiba bi nga xam ni moo ne ci àdduna bi ba law ba yëg ci suñum réew. Da ngeen li sëñ Modou wax, amatul giir, amul géwël, amul wolof, amul tukulóor, amul làkkat, amul kenn. Fi ñu toll nii Sénégal la taxaw. Sénégal mi taxaw nag, ñëppay mànkoo songandoo loolu, jëlee ko fi ba noppi wuyaat dund ci li ñuy dund. Kon sëñ Modou, tey boo amee ñi nga xam ne dañoo xaw a nekk ci langue politique yi, comme gannaaw bi nga rafetloo jëf ji président jëf ak li mu woote, suñu sëriñ, suñu yaakaar yi tey ëllëg, Cheikh Mouhamadul Mountakha won ñu aw yoon. Kon tey lan ngay lancé ci ñi nga xam ne ñi ngi ci géewu politique bi? Am ci ñoo xam ne tàmbali nañoo jëf, donte ànd ñoo njiitu réew mi ci wàllu politique ak ci la ñuy yëngu. Boo amoon loo leen di wax, am na ci ñoo xam ne ñi ngi jëf jëf joo xam ne nangul nañ njiitu réew mi donte àndu ñoo moom, Kon tey jii looy laabiirewaat ci anam bi mel noonu, ñu xam ni mbir mi du ay kaf, du caaxaan, te danger bu taxaw la, ñu war koo songandoo song boo xam ne nii yanikati xëddem dañuy yëgandoo soog a jóg.
Waaw, loolu mooy bañ koy dégg ca àll ba egg seegu fi rek. Chaque jour lu ñu doon wax rek mooy nañ ñaan Yàlla mu bañ a dugg ci suñu réew. Yàlla dogal na am na fi. Maanaam lii du affaire président, du affaire murit, du affaire tiijaan, du affaire chrétien, du affaire dara. Feebar la bu dal mbindeef yi. Yàlla moo wàcce feebaram, amul kii la war a dal ak kee la war a dal. Kon kenn ku ci nekk lépp loo ci xam ne su ko nit ki defee mucc ci, nekk ca te jàppale ci ñëpp, ndax affaire àdduna yëpp la. Kon ñëpp ñoo war a nekk benn, te itam gën a seetluwaat li nga xamante ni nit noonu la war a dundee, nit ak nit, muy lu rafet, wàññi xeebante bi, wàññi wax ju ñaaw ji, wàññi jëf yu bon yi. Yooyu yëpp nit ki da ko war di bàyyi xel. Te lépp looy def ci àdduna rek, tey lii misaal la, misaal la moo xamante ni kenn ku ci nekk war nga cee gis sa bopp, xam ne lii kat maanaam amul kenn ku ci mën dara ku dul suñu boroom, amul kenn koo mën a ñaan itam ku dul suñu boroom pour mu jële ko fi. Kon règlement de compte yeeg yiñ ciy wax ak yiñ ci doon def ak yiñ ciy def yëpp nañ ko bàyyi, te kenn ku ci nekk jéem a xool lan mooy fexe ba feebar bi jóge fi, wala lan ngay fexe ba feebar bi kum dalul du la dal. Yooyu fi mu nekk nii, yooyu la ñu war a wax ak gën a nekk benn, gën a dégluwaat kilifa yi. Lépp lu ci président bi wax wala lépp loo xamante ni ministre bi wax na ko ci, nit ñi ànd ak moom ci loolu def ko, ndax man jàpp naa ne ñoom ci réew mi lañ dëkk te ay jullit lañ. Yaa ngi dégg, dëkkuñu fenn, ci réew mi lañ dëkk. Nit nag mënoo dëkk cim réew ba pare bëggoo réew ma wala bëggoo waa réew ma wala di ñaan musiba di fa am. Yooyu nañ ko bàyyi, yooyu ay caaxaan la. Fii lu fi waay xëcc ci lu bon, maanaam du la moy. Ak koo man di doon nag, boo fi xëccee lu bon ba mu ñëw ci yow, du la moy, du moy say mbokk. Kon nañu xam ne ñun ñëpp benn lañ, te ñu àndandoo nekk benn.
Kon mel na ni sëñ Modou wane na ni nit ñi Sénégal réew mi ñor na leen, waaye nag da cee am ñoo xam ni ndax mënuñu leen a jàppee ñoo xam ni xëy na dañoo xamul wala dañoo umpale ba tax ñuy doxee ne, mais ku leen yedd wala ku leen gindi wala ku leen laabiire danañ tegu ci yoon. Ndax bu dee ay julli lañ wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i, alxuraan waxoon nañu ko. Kon balaa ak nattu sama borom dana ko teg di ko nattu ay jaamam. Kon est-ce que lii nekkul nattu bu wàcc boo xam ne war nañoo mën a xool nan lañ ciy fagaroo pour mën koo jëlee, waaye au lieu que ñu ci féewaloo?
Waaw, xam nga misaal bi ma la ciy jox mooy biñ ne feebar bi am na, xam am na ñu génn ne feebar bi amut amut. Ñooñu bi ñu génnaatee dañoo wax ne am na. Kon nit booy wax da ngay wax loo xam, booy jëf da ngay jëf loo xam, ndax gor bu nekk war nga boo waxee dara buñ la ci woowee nga taxaw jaaraat ci li nga waxoon. Loolu nag mooy waral balaa ngay dugg ci mbir di nga xam lii ngay dugg lu mu doon, wala balaa ngay wax di nga xam lii ngay wax lu mu doon. Waaye nit bu doomu aadama bu mu mën di nekk, bu fekkee am nga jom wala am nga ngor, balaa nga yëkkati genn kàddu di ko jëme ci nit wala di wax ci moom wala di wax loo xalaat ci doomu aadama bi, na nekk loo xam. Te bu dee lu ñaaw la nga nëbbal ko ko, moo ëpp njariñ nga koy wax ñëpp di ko dégg. Tey képp koo xam ne tey jii taxaw nga di waxe beneen anam bu bokkut ak nañ ñaan Yàlla jële fi lii, tey yaa ngi juum, wala yaa ngi waxee sa intérêt bopp, wala yaa ngi waxe pour ñu déglu, wala yaa ngi waxe pour ñu woo la. Te tey am na fi ñoo xam ne tey ñu ngi wax naan di wax tey lu ñaaw ci réew mi. Ñi ñuy waxal lu ñaaw, buñ tëddoon ba guddi ñu woo leen ne leen ndax bëgg ngaa mel ne diw, dañuy daw. Kon ki ngay waxal lu ñaaw waroo ko waxal lu ñaaw, ndax yow mi koy wax lu ñaaw buñ la woowoon tey ne la ndax bëgg ngaa mel ne moom, nga ne waaw. Kon nañu xoolaat bu baax li ñuy wax, te nit ki balaa ngaa wax ci moom lu ñaaw na nga xool sa bopp ba pare, ndax fii àdduna la. Te tey ñun ñëpp, comme li may wax rek, ñun ñëpp benn lañ. Kon nit ñi nañu deltuwaat ginnaaw ci yu bëree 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 bëri, te xamaat ne kenn ku nekk la ngay bañ ñu waxal la ko sa biir kër, bu ko waxal nit ci biti. Tey nit ku nekk am nga loo xam ne tey sa biir kër boo sañoon du génn ci mbedd mi. Te tey boo toogee ci internet bi, loo xam ci nit ci lu ñaaw wala loo xam ci nit ci lu bon wax ko, loolu nañ ko moytu, nañ ko moytu. Man nag tey boo gisee yu mel ni du ma ci bëgg di wax, man ni ma mel rek noonu laay waxee. Te tey jii nii su ma sañoon kenn ku ci nekk da ngay am jàmm fa nga nekk. Su ma sañoon itam kenn dara du ko dal, ndax loolu moo nekk sama xol. Te lii itam boo gisee ma ciy wax, damaa xam ne bëri na ñoo xam ne léeg-léeg ñu ciy def ay njuumte ak di ci waxe noo xamante ne nii kenn ku si nekk boo toogee sa ruq di nga xam ne lii nga wax waroo koo wax.
Waaye sëñ Modou, gis nañ tey jii lu ci mel ni tawat ji bokk na ci dajaloo ci mbooloo, yooyu yëpp ñu ngi koy moytuloo nit ñi. Lan ngay ñaax sa maam mbokki sëriñ si nga xam ne ñaare Yàlla dogal na fi ñu toll nii, saa soo demee seen kër fekk fa mbooloo di leen xaar, di leen rang, Ak di dajaloo, donte ñoo ko ciy jublu, am na si ñoo xam ne ñoo seeni pexe la wala leneen. Lan nga leen di laabiire ci ñu topp sart yi nga xam ni maanaam jëwriñ ji yore wàllu wér-gi yaram tëral na ko ni ci lii lañ bëgg a jaar pour xeex tawat ji mu génn ci réew mi? Loolu boo amoon loo koy laabiire mbokki sëriñ si nga xam ne xëy na ñi Yàlla dogal ñu leen di wër ak ñi leen di rang, lan lay doon?
Mooy li ma la wax léegi, man la ministre de la santé bi moom génn na wax tere yi muy tere, ñu tere yi ñuy tere, tere yu bëree bëri. Kenn ku ci nekk, mooy li ma la wax léegi, xoolal li nga xam ne mooy dimbale sa moroom ci tawat bi, nga nekk ci loolu. Maanaam lépp loo xam ne dañ la lii boo ko jegewee wala boo ko laalee wala boo ko defee tawat bi mën naa am ci yow wala mën naa wàll nit wala nangam, ñu fexe di ko moytu ngir dimbale sa moroomu nit bi nga xam ne dalagu ko. Mooy li ma la wax léegi, ma ne la ministre bi ak président bi, ñoom ni ñu doxale rafetlu naa ko. Ñoom la ñuy dolli rek mooy ñu fexe frontières yi ñu gën a sensibiliser, gën a góorgóorluwaat, gën a taxawaat, saytuwaat bu baax a baax ba képp ku fiy dugg ñu xam ne kii moo fiy dugg, lii la fiy duggee. Ñoom itam côté boobu ñoom ñoo ci war a góorgóorlu bu baax a baax. Mais lépp lu ñu def rafet na, lépp lu ñu def baax na, na ci nit ñi ànd ak ñoom jàppale leen. Kenn ku ci am sa ñaq itam te mën ko cee def, nga def ko ci.
Ci laa jëm si sëñ Modou, ndax gis nañ gannaaw sëñ bi won nañu yoon, ndax moom njëkk naa jëf, yeneen borom alal yi tamit am na ñu tàmbalee jëf, dem na ba ci jëwriñ ñi nekk ci nguur gi ñi ngi jëf. Tey ki dëkk ci gox, Yàlla donc dénk ko mu am as tuut, am ñu ko tanee, jumtukaay yi nga xam ne nee nañ dana dànk feebar bi wala dana jàmmaarloog feebar bi, muy luy raxas ay loxo, gel yi ñuy raxasee loxo, ba ci masque ak gant ak eau de javel, ndax ku ko ci mën ci gox ba nga dëkk yellul nga jënd ko mën koo dimbalee ña nga xam ne xëy na amuñu ko. Ndax du man kese kat bokkuma cee ko gën, ndax tawat ji bu duggee ci gox amaana mën nga caa bañ a mucc.
Mooy li ma la wax léegi, ma ne la lii ñun ñëpp ñoo ko moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku ci nekk loo xalaat ne lii boo ko defee gën na, nañ ci taxaw. Te kenn ku ci nekk jàpp ne lii bu la dalee, bu dalee sa moroom yow la dal. Kon nañ ci góorgóorlu te di ñaan. Li ñu gën a def mooy gën a ñaan Yàlla dimbale ñu ba niñ koy déggee suñu borom génnee ko fi noonu mu jeex fi tàkk. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax, am nañ ci yaakaar, maanaam di waxaate ñu gën a wormaalante, wormaal suñu njiit yi, wormaal suñu kilifa yi, bàyyi saagante bi ñuy def ci internet bi. Tey da ngay gis nit wax dara, nga ñëw commentaire ci suuf saaga ko, te mu leer na leeral Yàlla ne bu ngeen jàkkaarloo woon doo ko saaga, doo siggi sax xool ko. Te loolu lu ñaaw la. Te ñi koy def ci réew mi lañ dëkk, ay jullit lañ, ñii ay taalibe, ñii maanaam kenn ku ci nekk am nga foo wékku. Loolu nag ñàkk kilifa la, ndax tey xool kilifa ak jàmbur, xool la la gën a ñaaw ci wax nga wax ko, te li ngay wax leer na leer jublu ci wax ju ñaaw ak am connexion crédit képp moo tax nga wax ko. Loolu nañ ko bàyyi. Suñ bëggee réew mi suñu boroom yërëm leen te dimbale leen, nañu bàyyi saagante yu ñaaw yi ñuy def ci internet bi, bàyyi wax ju ñaaw ji, wormaal kilifa yi. Yaa ngi dégg, wormaal président bi, wormaal ak njabootam. Nit ki mënu laa jiite ba pare foo toll di ko wax lu ñaaw, di ko saaga. Loolu moom nañ ko bàyyi. Man daal loolu laay wax, nañu bàyyi président bi ñuy saaga, nañ ko bàyyi buñ bëggee am jàmm.
Dëgg la.
Man loolu d'accord ma ci, te yàgg naa ko wax. Te ku xam dara te am gis-gis, te li ma lay wax nii na ci nit ñi bàyyi xel, ñu xool ko. Nañu xool bu baax a baax a baax a baax ñi fi gën di saaga président, nañu bàyyiwaat xel. Képp ku mas a saaga président, na nga nattaat sa diggante ak sa bopp, nga nattaat ko, nga xool diir ba nga ko defee ak diir bi nga toll, na nga ko xool. Waxuma ne kenn la nag, mais képp ku taxaw ci réew mi di saaga président rek, na nga nattaat sa bopp. Li may wax nag dama koy dimbalee nit ñi, ndax man du ma ko def, du ma ko def. Su ma tëju woon sama néeg itam du ma ko def. Kon su ma génnee ci mbedd mi du ma ko def, mais ñiy génn ci mbedd mi di ko def ak di wax lu ñaaw, ndax tey boo taxawee ne président yi suñu njiit yi waxuñu dëgg, saaga nga leen, te ñoom ay kilifa lañ, te kenn ku ci nekk am nag njaboot. Kon nañu xoolaat bu baax li ñuy def te bàyyi suñ kilifa yi ñuy saaga. Li may wax daal mooy nañ bàyyi kilifa yi ñuy saaga. Te nañ ko bàyyi, nañ bàyyi kilifa yi ñuy saaga buñ bëggee jàmm. Lii nag signal la, lu ndaw la, waaye nañ bàyyi kilifa yi ñuy saaga. Waaw.
Waaw, borom téere ba da ne woon na wala taqul li ahadin kazzabta. Kon loolu day bokk ci ay tere yoo xamante ni képp ku di jullit di mukallaf na nga ci bàyyi xel. Sa maas koo mag ku mu mën a doon warta wax ba noppi nga ne ko waxoo dëgg. Waxuma laa nag donte kilifa la, bu juumee am na nus di jaar ba mën koo jubbanti, xamal ko ko te doo ko sàllawlu. Kon nag loolu dafa am solo, ñu delloo siwaat jéem a wormaal suñuy kilifa, moo xam yi sama borom dénk ñu amee suñuy mbiri àddina di wàlli réew mi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la sama borom dénk ñu yilif ñu ci suñu wàllu pas-pas, di wàllu aqida, di suñuy sang, suñuy sëriñ. Kon nag kenn ku ci nekk boo bëggee jariñu ci zahir ak baatin, forma wormaalal ñi yore sa wàllu àddina, ndax Am na sart yu ko tënk. Bu dee ci mbirum diine yi, am na loo xamante ne nii tënk na la ca sart ya, ndem aju nga ca. Kon nag yooyu yëpp boo ci bëggee jariñu, faaw da ngay dox ca sart ya, wormaal ko. Lu may loolu, man faala ma saa laqiya ma shaa. Kon képp ku def lu la soob dajeeg lu la soof, képp ku def lu la neex dajeeg lu la naqari. Kon nag ku ci lebal nit lu mu mën a doon, sóoral li sëñ Modou wax, ndax albirru laa yabla wa zanbu laa yunsa wa dayyaanu laa yamuutu, i'mal ma shi'ta kama tadiinu tudaanu. Kem li nga leble lañ lay fay. Loo fi leble ñu fay la nga mer nag, xamal ne la nga leble woon ka nga ko lebal, xoolal ndax ba nga ko koy lebal neexoon na ko déet. Sëñ Modou, fi ma bëgg a daanelee mooy sama maas gi nga xam ne jànguñu tubaab, jànguñu dara, xëy am connexion nekk ci internet suba ngoon, daj ab vidéo boo xam ni ab Matar Kare, ab Modou Ndiaye ak ab Ismaïla ak keneen a ko def, daal ni ubbi leen kaamil ak wala xool leen sàngam ak lii nangam dana faj nangam ak maanaam di mel ni luy waye di loo nit ñi ak di dofloo nit ñi. Donte alxuraan mën na lépp, waaye ubbi leen alxuraan, ubbi sa kaamil di nga fi fekk karaw, ubbi sa kaamil di nga ko fekk lii. Maanaam xeet googu noonu ñuy jéem a manipuler nit ñi, boo amul loo ciy laabiré, ndax wér na wala wérul, ak lan nga ciy laabiré nit ñi ñu gën ci bàyyi xel?
Waaw, mooy man moom, man du ma weddi lu ma xamul, du ma wax ci lu ma xamul. Waaye li may wax daal mooy tey Sénégal, li lay xamal ne ñu ci bëri lu ñuy wax du dëgg ci ñoom. Tey biñ ne ku fi waxaati dinañ la yoon, dina la woo, déggatoo kenn ku def audio wax.
Ak ña defoon sax dañoo jégglu.
Tey am na ñoo xam ne génn nañ di wax wax joo xam ne da ngay rus. Kon nit ki mooy li ma la wax, ma ne mooy li ma la wax léegi, maanaam nit balaa ngaa wax dara da nga koy xam. Yaa ngi dégg? Tey bu fekkee la nga wax dëgg la ci yow, man de lépp lu ma wax suñ ma woowee ne ma lii yaa ko waxoon, tegal ma ko, dama koy jaar fa ma jaaroon. Su fekkee sama bakkan bi day rot sax dama koy wax. Waaye dama la bëgg a xamal ne la tey biñ ne tey ku wax nangam rek dinañ la nangam, tey déggatoo kenn ku wax, gisatoo recevoir atoo benn audio. Xanaa audio yi ngay recevoir mooy ku def nangam di nga wér, ku def nangam du la dal. Yaa ngi dégg? Kon ñoom Macky Sall am na fulla joo xam ne tey li mu def noonu fulla la, te nit la koo xamante li mu def, man loolu sax moo tax may wax kàddu yi, ndax damaa kontaan ci moom bi mu waxee loolu. Ndax li tax ma kontaan ci mooy mënoon naa jaxase réew mi, ndax commencé woon nañ di ci dugal yoo xam ne bokku ci wala nekku fi, wala ay règlement de compte, ay nangam ak nangam. Yooyu dafa ñaaw, yooyu dafa ñaaw. Kon lii nii war naa wane ne ëllëg keneen kuy def leneen war ngaa xool ne ëllëg war ngaa rus tey ñu woola ne la lii yaa ko fi waxoon, nga ne waxuma ko woon. Loolu gor da ko war a jomb. Waaye man leneen loo xamante nii maanaam lu ma maîtriser wul la wala lu ma xamul la, du ma ci wax. Kenn ku ci nekk daal loo yaakaar ne boo ko defee tawat bi Yàlla suñu borom muccal la ci, bu yeboo nga nekk ca, na la engagé nag yow ak sa njaboot ak ña la gëm ak ña ko gëm. Waaw, ndax kenn mënut a forcer nit ne ko lii ngay def wala lii nga gëm. Waaye daal nañ gën a ñaanalaat président bi, Yàlla kàttanal ko, maanaam ministre bi Yàlla kàttanal leen ak suñu docteur yi nga xam ne lii mbirum docteur la, médecin yi nga xam ne ñoo ko war a saytu ñu ngi koy saytu. Nañu ñaan Yàlla ubbi seen xel te taxawu leen, maanaam ba lépp luñ ci nammal doomu aadama yi ci ak wér, Yàlla ubbi seen xel, kàttanal leen ñu trouvé ko. Loolu moo ci am solo. Waaye nekk fële naan kee nangama koy faj ak nangama koy faj sax, yooyu maanaam tey jii nii loo xam ne tey dañ ne la kii moo ci tey médecins yi ñoo ci am engagement, na ko nit ñi bàyyi ak médecins yi. Ñoom buñ ci amee beneen solution dinañ génne solution bi lañ ci am wala lii lañ ci soxla, ku leen ci mën a jàppale dem jàppale leen ci.
Solution bi sax dem na ba àgg ci sëñ Modou. Gis nañ jëwriñ ji yore wàllu wér-gi-yaram ak kuréel yi mu àndal di liggéey, dem nañ ba jël ñenn ci fajkatu cosaan yi nga xam ne sama borom jagleel na leen ci xam-xam, ci boole leen ci xeex bi, ndax xeexub Sénégal yépp la, xeex bi xeexub réew mi yépp la, ñoo ànd di ko xeexandoo. Sëñ Modou, ndax ñi ngi xaar sëñ Modou Faye, maanaam tegtal yi këru docteur joxe, muy docteur yi ni nañu jënd li ñuy raxasee loxo, eau de javel ak yooyu, ak masque yi ak moytu, ndax ñi ngi xaar sëñ Modou këram ak ñi mu dëkkal, ñim ci tane mu ñaax leen ci nga xamante ni nii war nañoo mën a taxaw ci tegtal yu mel noonu ngir sàmmoonteeg li docteur yi joxe ngir ñu mën caa mucc.
Waa, lépp dinañ ci taxaw, mooy lépp luñ jàpp ne buñ ko defee nit ñi mucc ci tawat bi. Ñun bañ ko déggee Siin ba léegi sax ñu ngi ci, waxantuma la nag mu ñëw ci réew mi. Bañ ko déggee Siin ba léegi ñu ngi ci, ndax am nañ ay nit ñu fa nekk, dañ daan jokkook ñoom di waxtaan ak ñoom. Waaw, kon lépp loo xamante ni daal nit ki bu ko defee mucc, nañ ca taxaw. Lépp lu ne la lii boo ko defee mucc, tey jii nii médecin yi wax ko, nañ ko def.
Nañ ko def te dimbalante ñun ñëpp ci suñu biir. Kenn ku si nekk loo tane nit, boo ko mënee jëndal benn butéelu kii sax jox ko, nga jënd jox ko. Waaw, lépp lu nit tane nit daal te man ko koo defal, nga defal ko ko.
Looy dànkaafu sëriñ si profité ci occasion yu mel nii nag, naan damay faj nangam, dama ciy faj lii, dama ciy tegtale nangam, lan nga leen di dànkaafu?
Ne damaa xamul bu ko dee faj, bu ñëwee këram moom nan lay def ba duñ ko wàll daal, wala ma jàpp. Maanaam yan protection lay jël ba duñ wàllaale waa kër gi.
Ah, mais ki am fitu toog ci internet wala ci télé wala ci rajo ni damay fa mën naa ko, ah sëñ Modou.
Waaw, xam nga mbirum baatin mooy li may wax sax su bëgguma woon sax dugg ci yooyu.
Waaw.
Am na yoo xam ne du lu ñuy leeral ci kaw.
Waaw.
Tey loolu même ku ko manoon daal njëkkee ko sa njaboot, fexe lu leen aar ba feebar bi du leen dal.
Wala nga seeti.
Am na loo xam ne nag mbirum biir la. Tey jii nii boo ko manee, demal ba ca ministre ba, nga bind ko leetar ne ko nangam li am naa ci solution.
Waaw.
Moom yaakaar naa ne lu soxal askan wi rek moo ko tax a jóg. Loolu moom lu leer la, waaye toog sa kër rek ne mën naa koo faj, ah damay bañ ñu ñëw wàllaale ko sa njaboot.
Kon yow sëñ Modou, ànd nga ci képp ku fi taxaw ci internet bi wala ci fu mu mën a doon di perturber sénégalais yi naan mën naa faj corona ak dafa ci joxe tegtal sangam ak sangam, su boobaa yow ànd nga ci sart yi kilifa yi teg nañ déwul jëflante ak yow noppi loola.
Yooyu du ma ci ànd ak ñàkk ànd, nit ñi ñoo fa dul dem. Parce que ki feebar moom te mu wér ko ne feebar dal na ko moom, beneen yoon lay jël bu dul dégg benn nit këram rek dem fa. Moom mooy njëkk a daw, dañuy wax rek. Moom mooy njëkk ne ko Moom may woote, moo koy njëkk a wax ne ko bul ñëw.
Moom may woote. Jërëjëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo, muy Serigne Modou Faye Baye Fall wax ko, nee na Serigne bu ngeen dégg wala ku ngeen dégg ci internet bi, def leen ci attention, muy woote ni mën naa faj corona ak mën naa faj lii, tegtal bii ak tegtal bële. Bu ngeen ci toppee, su moytuwul saafara su jur jàngoro lay doon. Li mu ñaax nit ñi, li mu laabire nit ñi, li mu soññ nit ñi mooy nañu ubbi suñuy bët, ubbi suñuy nopp te dégluwu wuy këru docteur yi nga xam ne nii sama borom dogal na jëwriñ ji yor wàllu wér-gi-yaram ci réew mi samp kuréel yooyu ak ñañu àndal di ci liggéey, tegtal yi ñu joxe ni nañ ko doxee, nañu sàmmoonteeg yooyu, nañu jéem a sàmmoonteeg loolu yi nga xamante ni ñoom joxe nañ ko, ndax Yàlla xara may na leen ñu xereñ ci, am ci ak xeej goo xamante ni moom lañ seen xam-xam ci la màcc jëm. Kon nag suñu bëggee mucc, nañ topp tegtal yooyu, door a tàllal loxo ba def tawakkul, bañ a def tawaakul, maanaam yaakaar Yàlla ba pare ànd ak nag di jëf lu lay dimbali ci yaakaar ji, bañ a nag ni yàcc rek ni Yàlla laa yaakaar, Yàllaay nangam, Yàllaay nangam. Yàlla Yàlla bay sa tool, li kulli shay'in sabab, dogal bu ne day lëkkaloo ki xew-xew. Kon sëñ Modou, ànd nañ fi ñuy daanalee. Xam naa ne moom mbirum baatin, kalimatullahi hiyal ulya, tey walillahi aqibatul umur, maa faratnaa fil kitaab min shay'in, bir nañu ni solution bu mën di am ba ilaa yawmi diine, alquran am na solution am. Waaye nag ndax farlug nit ñi, ndax xeejug nit ñi, ndax topp gi nga xam ne nii moom lañ war a topp seen diine ba àgg ci suñu borom foo xam ni maam kasfu yooyu danañ leen ko wuññee ba ñu mën koo xam fa saasa. Est-ce que tey jii sama maas ji toll nañ fa? Ndax jamono jii kat yàqu-yàqu yi bari na. Est-ce que nekkul dañoo war a góorgóorluwaat, farluwaat ci suñuy ibaadaat, suñuy jaam Yàlla, ba sama borom mën ñoo dimbali lépp lu xew rek alxuraan fekk na indi na solution bi ba ilaa yow mi diini nag. Xëy na lii nii dal nii jamono, su sama borom suñu doxee as tuut ci jamono, solution bi danañ gis ni découvrir nañ ko ci alxuraan lay doon nag, fu mu mën a doon, ci réew mu mën a doon, danañ ci àgg ni découvrir nañ nangam, te ka ko découvrir suñ ko toppee solution ba au fond danañ xam ni ci alxuraan la jógee. Kon sëñ Modou, lan nga am loo bëggoon a laabiire, loo bëggoon a wax te sama xel àggul ci ma laaj la ko, te nga waroon koo jottali mbokk yi lay seetaan?
Waaw, xanaa mooy li ñu wax rek, santaat Yàlla rek, di ñaan Yàlla jële fi tawat bi, di ñaan Yàlla àdduna bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy jàmbat, nekk ci njàqare, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom teggil ñëpp tawat bi nga xam ne moo wàcc ci kaw àdduna. Di ñaan Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla jàmm, di ñaan mu teggil tawat bi, teggil ñu ko ci nu mu gën a gaawee. Loolu daal ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaan àdduna bi yëpp Yàlla suñu borom def fi jàmm. Waaw, ndax ay jaamam lañ te moom lañ yaakaar, te itam lépp lu ñu jaaxal rek dañuy jàpp ne moom la. Waaye lépp lu ñu jaaxal itam dañuy ñaan delluwaat ci moom, ñaan ko mu teggil ñu ko.
Waaye sëñ Modou, tey nag damaa bett, ndax tey dama bëggoon ñëw ñu dugg ci tawat yi ak jàngoro yi, mais tey fi nga génn moom doy na waar. Ah sëñ Modou, ndax jamono ko laaj?
Waaw, àdduna tey dañoo toll foo xam ne ñun ñëpp kenn ku si nekk lépp li la suñu boroom may ci am xel, wala lum la may ci xam-xam, wala lum la may ci nga dimbalee ko nit ci lii fi xew, nga dimbalee ko ci. Ndax nekk tolluñu jamono joo xamante ni kenn ku ci nekk da ngaa war a nekk ci sa bopp.
Kenn ku ci nekk da ngaa war a xool li nga xam ne moom mooy jariñ askan wi ci jamono ji ñuy toll nga nekk ca. Te ñëpp àndandoo nekk benn. Ñëpp àndandoo xam ne tawat bi fu mu mën di am ak dëkk bu mu mën di am, na nga jàpp ne sa mbokkum jullit la dal, na nga jàpp ne sa mbokkum doomu aadama la dal. Ci dëkk yëpp nag, fépp fu mu nekk daal, ñaanal Yàlla, lépp loo ci mën nga def ko ci. Su laajee alal, nañ ko ci def. Bu laajee moyen, lu mu laaj daal, nañ ko ci def. Ñaan Yàlla jële fi tawat bi.
Dëgg la.
Waaw, képp kum dal itam, ñu ngi ñaan Yàlla mu teggil la ko ci nu mu gën a gaawee.
Kon xam naa bu ñu Yàlla dogalee jàngoro ji daw ak tawat yi wàññeeku, ñu dellusiwaat nag ca jataay yan daan am waxtaan ci xam-xam.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, kooku lañ àndaloon muy Serigne Modou Faye Baye Fall, doon indi ab laabiire tey boo xam ne da koy jawal jëmale ko ci mboolem askanu Sénégal wi ne ci biir réew mi ak bitim réew. Rawatina ñu ne ci biir réew mi, nañu ubbiwaat suñuy xel, nañu gën a farluwaat, farlu goo xam ni jamono ji façon information bu ne di nga ko jot, façon xibaar bu ne di nga ko jot, façon fake news bu ne di nga ko jot. Kon ñi ne ci internet bi, mbir dana xew ba weesu nga ciy door a jot, jàpp ni mbir mi mi ngi door a xew. Kon nag nañu góorgóorluwaat, farluwaat te ubbi suñuy bët, ubbi suñuy xel, ubbi suñuy nopp te déglu suñuy kilifa, ndigal yi ñu jox ñu mën cee jaar ak laabiire yi nga xam ne sëñ Modou jox nañu ko ak ñi mel ni moom ci tegtal yu ñu war a mën a jaar pour mën a xeex ak tawat ak balaa bi nga xam ne nii moo ne ci àdduna talaw ba yegsi ci suñu réew, ñu jéem a jàmmaarloo moom mu jóge fi. Sénégal fi parti politique amatul, xeet amatul, Sénégal a taxaw, Sénégal a soxla. Na kenn ku ne fàtte sa bopp, jox Sénégal ba li ñu yittewoo te mooy lan? Tawat jeeg balaa ji jóge fi, jóge ci àdduna bi yëpp, ñëpp am jàmm, kenn ku ci nekkaat ca la nga newoon. Ñu ngi ñaanal suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Yal na sama borom aar Sénégal, aar li wër Sénégal, aar ñooñ Sénégal, aar bépp jullit fu mu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi wàcce foofu kàddu yi, di leen dig ab daje beneen jataay ci yeneen i tomb. Jërë ngeen jëf.